Te nga bàyyi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, bàyyi ko. Ousmane Sonko, bàyyi ko. Ousmane Sonko, bàyyi ko. Ñii ngay sonal ñépp, Ousmane Sonko tax nga di leen sonal. Waaye billaay, boo xamoon li ci boo xamoon li ma xam, di nga xam ne Ousmane Sonko du sa moroom, du sa mappandoo. Tolloowu leen ay, tolloowu leen dara. Toppandoo nag koo yemali mbagg, to diiroo koo yemali mbagg, toppandoo koo nuróoli, ko bokk, koo bokkali, ko nuroondoo koo bokkali yére, toppandoo koo tollooli mbagg. Macky Sall, Ousmane Sonko du sa moroom. Ousmane Sonko da nga ko yàbbi, da nga ko moom nga ges, moom rek nga sex, moom nga lanc, waaye da nga ko yàbbi. Say bëñ du ko matt de. Sa bëñ yi ngay matt nit ñi, doo ko matt. Bëñ sa bëñ yi, benn bëñ bu ci jóg pour bëgg koo matt, bu soobee rabbi sama waati na day yel yanq wadd fi daanu fi suuf. Yàlla xam na ko, doo ko fekke yow. Macky, Ousmane Sonko mii ngay fexeel, say tuur pexe boo mën a fexe, billahi lasi la ilaha illa huwa, du mas a antu ci kawam. Xanaa au contraire, pexe boo mas a fexe rek sa kaw lay wëlbati ko, sotti ko ci sa kaw, yaag sa gàngoor, yaag sa gàngoor, yaag sa gàngoor. Pexe boo mën a fexe dana daanu ci sa kaw. Pexe boo mën a fexe da Yàlla dina ko wëlbati, sotti ko ci sa kaw, mu toroxal la, toroxal képp ku ànd ak yow. Waaw, képp ku lay dimbale ci Ousmane Sonko ngeen nga toroxal ko, yaay torox, yaag kookee ak kook ak ka mu àndal ak ka mu àndal ak kookee ka ànd ak moom ak ka ànd ak yow. Yéen ñëppay bokk di torox, gaalu torox te mi ngi toog di leen xaar. Ousmane Sonko, teg ko fi suuf, yàbbi ko. Ousmane Sonko, bàyyi boo nga xam ne jaar nga fekk Karim Wade mu jàll, nga jaar fekk Khalifa Sall mu jàll, na la leer ne Macky Sall, Ousmane Sonko du jàll. Ousmane Sonko bu dee rawaanam, rawaanam ëpp sa rawaan doole, tabiyaam moo ëpp sa tabiya, biddiwam moo gën a kawe say biddiw. Xoolal loo bax dana ko ñeer, dara nga ko mën a lul tos na. Rawatina nag nun ñi nga xam ne noo ngi koy ñaanal guddi, noo ngi koy ñaanal guddi bëccëg. Man mu bon mii, man mu na néew ñàkk solo mii, maa ci gën a tuuti. Ñi ñaanal Ousmane Sonko, boo leen xamoon di nga xam ne say pexe du mas a réussir ci kawam. Say pexe kay réussir bi mooy lépp loo fexe jëmee ko ci kaw Ousmane Sonko, Yàlla wëlbati ko, def ko le contraire, sottiwaat la ko ci sa kaw. Yàlla xam ne ko ak yonenteeg Sëñ Tuubaa. Bàyyil Ousmane Sonko, bàyyil jaam ñi ngay toroxal ndax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko defu la, waxu la. Ousmane Sonko moo la gën biir, moo la gën biti. Ousmane Sonko, bépp président bu fi mës a jaar fii ci Sénégal, Ousmane Sonko du moroomum kooku. Ousmane Sonko gën Senghor mi fi jaaroon, Ousmane Sonko ko gën. Abdou Diouf mi fi jaaroon, Ousmane Sonko ko gën. Ablaye Wade, Ousmane Sonko ko gën. Parce que Ablaye Wade mi ngi ne tekk di seetaan. Ousmane mënoon naa addu, man damaa xaw ma lii mooy maanaam dëmm rey la jaale la. Ma Ablaye Wade, mag mu toll ni moom, kilifa gu toll ni moom, seetaan Macky Sall di jëf-jëf ji, ñëpp di addu, képp ku ñëpp a ngi addu, sëriñ saa ngi addu, xale yu ndaw yaa ngi addu, jigéen ñaa ngi addu, góor ak jig, amul ku adduwul, ku am baat àdduna, ku amul baat àdduna. Ma Ablaye Wade ne miig toog fi mu toog, te waroon na la Macky Sall tegal sa loxo fi suuf, bàyyil Ousmane Sonko, bàyyil Ousmane Sonko, te mu waroon la ko wax. Te ba fii mu ne adressé gu la benn parole. Il ne t'a jamais adressé aucune parole de ci problème mu Ousmane Sonko. Lànk ne def doon miyet na cel, te mu gis na lépp, xam na lépp. Au lieu mu woolo, au lieu mu ne la Macky Sall tegal Ousmane Sonko fi suuf, yamale la ak doomi, yamale Ousmane Sonko ak doomam jee Karim Wade. Karim Wade ak Ousmane Sonko la ma la war a yamale képp. Waaw, war na tontu, war na génn wax ne Macky Sall bàyyil Ousmane Sonko tranquillement, li ngeen koy wax dara du ci dëgg. Mais ba fii mu ne ŋaangul jëm ci, ŋaangul jëm ci moom itam, ŋaangul jëm ci. Man dinaa ko wax, Abdoulaye Wade merewuma ko ci dara, sikkuma ko ci dara, mais li ma ko sikke mooy li mu war a ubbi gémmiñam wax Macky Sall bàyyil Ousmane Sonko. War na koo war a wax. Ah, kilifa gu toll ni Abdoulaye Wade doon président de la République ba génn Sénégal, kenn jotewu, defu fi dara, kenn lu met ba libéré, nekk président ba xëy nekkatul président, nit ki ko remplacé di def lu bon ci réew mi, mu toog di ko seetaan. Loolu moom itam am na ci une part de responsabilité. Waaw, maa ko wax, maa ko wax, man avocat Ousmane Sonko maa ko wax, man Baye Cheikh Seye, avocat Ousmane Sonko, maa ko wax. Ma Ablaye Wade a une part de responsabilité sur ce que Macky Sall est en train de faire à Ousmane Sonko. Mais rien n'est trop tard. Billahi, rien n'est trop tard. Lépp dina, Yàlla dina ko, Yàlla mi nga xam ne moom lépp nekk fépp, daj fépp.
Di buur bi nga xam ne mooy sil isati wal jabaroot, dina régler lépp te kenn du mer bu soobee rabbu samaawaati wal ardi. Da ngeen te dana képp koo xam ne ki yaa ngi teg bët Ousmane Sonko, bëgg toroxteem, boo wutul sa toroxte yow la ñuy gis, waaye toroxte Ousmane Sonko kenn du ko mës a gis ci kaw suuf bu soobee rabbu samaawaati wal ardi. Bu soobee rabbu samaawaati wal ardi, Ousmane Sonko du mas a torox ci àdduna. Billahi wallahi wa taalaahi, képp ku koy fexeel toroxte, yaay torox, yaag ña nga àndal ak ña koy fexe. Waaw, toute personne participer au complot de Ousmane Sonko pour lui faire du mal, billahi wallahi wa taalahi, tu seras subir un jour. Di nga sonn, di nga torox, di nga am gàcce. Yàlla dina la duma ci ay yaram bëccëg bëccëgu ndara kam di nga ko torox ci Sénégal, ñëpp di ci teg seeni bët. Maa ko wax, barke Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki patriote yi, maa ngi leen di wax ne leen jàpp leen fi ngeen jàpp, noonu la. Jàpp leen, yéen mbokki patriote yi, téye leen Ousmane Sonko mii la. Kan bu ñu rëccee sunu borom at 100 at yu ne, Yàlla dina wàccee kenn cim réew koo xam ne kii biddiw ba, koo xam ne kii jant la boo xam ne bii ku ko jàpp mu dem, ku ko jàpp ngeen mu ànd mu taal dëkk ba, mu yëkkati dëkk ba. Képp koo xam ne buñ sàgganee nag ba Ousmane Sonko mi raw nu, 100 atati rekkati ca kanamati. Noonu la Yàlla di doxalee mbiram. Na ngeen xam ne jàpp leen, xale yi, góor yi, maa ngi seen man, seen baay laa, seen nijaay laa. Maa ngi leen a xamal na leen man mii nag am 72, 73 ans, 73 ans, 74 ans. Xam nga ne su ma dee wax, waxuma pour man, je parle pour l'avenir de mes enfants et l'avenir de mes petits-fils. Looloo tax may wax. Yéene leen jàmm, bëgg ngeen am jàmm, moo tax may wax. Waaye bu doon man rek du ma ci waxante, du ma ci wax, ndax man la ma doon am, am naa ko ba noppi. Lu may xaar kay sa ñaan Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, ba bu ma fi jógee du ma dee dem aljana. Loolu laay ñaan Yàlla ci barke Serigne Touba. Waaye du wutalu ma sama bopp, yéen samay doom, yéen samay jarbaat, yéen samay sët moo tax may wax. Jàpp leen mu dëgër. Ousmane Sonko mii la, bu leen kenn nax, bu leen kenn jalgati, bu leen kenn détourné. Téye leen ko. Bu ngeen ko jàppee moom la, bu ngeen ko jàppul moom la. Yal na yéen Yàlla jàppale yéen ñëpp, yéen gone, yéen patriote yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ba ngeen am jàmm, ba gunge Sidna Ousmane Sonko palais de la République, mu doon président de la République du Sénégal. Yàlla dina ko def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góorgóorlu leen, jërëjëf jëf. Bu leen yokkat, bu leen tayyi, bu leen tool sonn, bu leen yokkat, bu leen tayyi, bu leen sonn. Ousmane Sonko la, jàpp leen ko. Man mii de, su ma toogee fii di wax, na ngeen xam ne waxuma pour sama bopp. 74 ans, ku ko am, la nga doon am, am nga ko ba noppi. Loo ñàkkoon, ñàkk nga ko ba noppi. Loo doon am, amat am la nga amoon am, loo doon amat, looy amati ci kaw suuf di ko jako yaakaar muy avenir, amalu la benn njëriñ, ndax doo ci man, mënoo caa def dara. Kon nag man yéen laay waxal, yéen a tax may wax, yéen samay doom, yéen samay jarbaat, yéen a tax may wax. Jàpp leen kii ngeen jàpp, kooku la. Ku leen wax leneen lu dul lii, bàyyi leen ko fa. Jàpp leen Ousmane Sonko, jàpp leen ko seen téeméeri loxo, fonk leen ko seen téeméeri loxo. Mooy waaja, mooy yor, mooy suqali Sénégal fa, mooy yóbbu Sénégal fi mu war a yegg, moo ko fay yóbbu. Amoo yërmande, xolub yërmande ci boppam nga amul. Xolub yërmande ci boppam amuloo ko. Xolub yërmande bi nit di am, nga xam ne di xalaat, di xel, sa xel, xel mu rafet sax da nga koo amul. Xel mu rafet ci boppam dafa xëy nga gont. Waaye na la leer ne billahi wallahi wa taalaahi wa rabbul kaaba, di nga toog un jour, nga toog teg say loxo sa bopp, di yëkkat, di jooy, billahi wa taala, bala ngaa dem ci bàmmeel. Sukuraat ngi la fiy xaar. Xam nga dee rek roogi rot rek nga dem barsàq yomb da gaaw. Waaye bala ngaa dee, diggante dee ak dund fa la mbir ma nekk. Sukuraat, sukuraat, képp koo xam ne ki doo xalaat sukuraat, lu la neex defal. Képp koo xam ne ki doo xalaat guddi gu njëkk ci bàmmeel, lu la neex defal. Képp koo xam ne ki doo xalaat 3 fan yi bàmmeel, lu la neex defal. Yow de lu la neex defal. Yaay buur, yaay bummi, yaay dóor, yaay rey, yaay tëj. Yow li Yàlla di li, yow li Yàlla moo matière bi Yàlla moom, yow léegi da nga ko foqati ci loxoom, téye ko sa bopp. Donc léegi loolu da nga ne yow it noonu ngay def, parce que yow ci loolu ngay dox. Da ngay tëj di dóor di rey, da ngay tëj di dóor di rey. Waaw, ku la neex, ku la neex am na jàmm, ku la neexul du am jàmm. Yow waaye nag doxal rek. Sénégalais yi dañ ñoo la faloon, waaye dañoo juum da erreur, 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 erreur monumentale la Sénégalais yi def. Erreur monumentale la Sénégalais yi def, parce que bañ la ne jàkk yow Boñ la ne jàkk rek, c'est parce que ku ne la jàkk rek xam ne yow amuloo, amoo ci dara, amoo ci daray leer. Leer leer moom zéro, amoo ko benn leer. Lépp luy wane mandarga ci doomu aadama ne kii war naa mën a def lu baax bu ëllëgee, mus ta nekk ci yow. Waaw, nga mel ne sa kanam ne ngambin tey, mais doxal rek, addunaa ngi lay xaar. Billahi, noo ngi lay xaar. Ça ne va pas durer, du yàgg. Noo ngi lay xaar te billahi ku ñëpp tafli da nga tooy. Imaam, nun imaam yi, nun jàngkati alxuraan yi, nun lasaraarkat yi, nun jaam yi nga xam ne jaamukat Yàlla lañu, duñu def lu bon, duñu wax lu bon. Noo ngi fab suñuy course, da ngaa yor sa yet di dóor nit, noonu nga yor suñu course di dóor rek, di dóor. Bis bu yegsee ci sa kaw, bu boobaa da nga xam ne lépp dëgg la, te lu mu yàgg-yàgg dina yegsee ci sa kaw. Allahuma koo xam ne allahuma ku ñu tooñ, billahi du ratte, dara du ci manqué. Te yow da nga noo tooñ, dañ laa fal, yaakaaroon la ne da nga nuy dimbale, yaakaaroon ne da nga nuy yërëm, nga dikk yor saw yet di nu dóor, yor sa paaka di nu jam, yor say fetal di nu rey. Lool nga nu bett, da nga noo bett. Fan doo doon séentu, nekkuloo fa. Ndekete woo buñ yëgoon duñ la fal. Yow de buñ yëgoon duñ la fal, waaye ndokk man de, man ba ma bokk ca ña la faloon, ba ma bokk ca ña la faloon, man de musuma ci daray leer. Leer leer moom zéro, amoo ko benn leer. Lépp luy wane mandarga ci doomu aadama ne kii war naa mën a def lu baax bu ëllëgee, mus ta nekk ci yow. Waaw, nga mel ne sa kanam ne ngambin tey, mais doxal rek, addunaa ngi lay xaar. Billahi noo ngi lay xaar. Ça ne va pas durer, du yàgg. Noo ngi lay xaar te billahi ku ñëpp tafli da nga tooy. Imaam, nun imaam yi, nun jàngkati alxuraan yi, nun lasaraarkat yi, nun jaam yi nga xam ne jaamukat Yàlla lañu, duñu def lu bon, duñu wax lu bon. Noo ngi fab suñuy course, da ngaa yor sa yet di dóor nit, noonu nga yor suñu course di dóor rek, di dóor. Bis bu yegsee ci sa kaw, bu boobaa da nga xam ne lépp dëgg la, te lu mu yàgg-yàgg dina yegsee ci sa kaw. Allahuma koo xam ne allahuma ku ñu tooñ, billahi du ratte, dara du ci manqué. Te yow da nga noo tooñ, dañ laa fal, yaakaaroon la ne da nga nuy dimbale, yaakaaroon ne da nga nuy yërëm, nga dikk yor saw yet di nu dóor, yor sa paaka di nu jam, yor say fetal di nu rey. Lool nga nu bett, da nga noo bett. Fan doo doon séentu, nekkuloo fa. Ndekete woo buñ yëgoon duñ la fal. Yow de buñ yëgoon duñ la fal, waaye ndokk man de, man ba ma bokk ca ña la faloon, ba ma bokk ca ña la faloon, man de musuma bokk ca ña la doon fal, musoo maa neex, parce que dama laa mas a xool, ràññee la, xam la, xàmmee la. Barke Muhammad Rasulullah, jaroo ñaari dërëm, dara jaroo ko dara. Ablaye Wade mi la teg def ngay lépp, moom nga gën a bañ ci àdduna. Gis ko ak gis sa boutique nga yemale. Ablaye Wade mi nga xam ne loo doon tey ji moom la, loo doon moom ñu teel. Waaye Ablaye Wade moom moo nu tooñ, moo fab koo xam ne kii ku tekkiwul dara di ko defar, defar ko ba mu jekk, mu wëlbati ko yor paakaam ak fetalam, dinu jami paaka, dinu dóori bali fetalam, dinu saaga, dinu dóor, dinu tëj di tijji. Ku ko neex mu tëj, ku ko neex mu tijji. Tëjal a tëj te tijjee tijji rek dana jeex. Sa moomeel du yàgg, du yàgg. Nguuru Yàlla rek a dul jeex, waaye lii nga yore dana jeex tak tak. Te bu koy Yàlla, te Yàlla bu koy nangu da koy féq. Gis nga, Yàlla bu lay jox nguur daf la koy bu mu fàlla yi koy xëcc, waaye bu la bis bu koy xañ, bis bu la koy xañ da seeni bato buñ ko doon xëcc du ñëw. Yàlla buy nangu nguur ci jaam, surtout jaam bu soxor bu mel ni yow, da koy bipp, da koy foqati, bépp la koy def. Te bu ko nee bépp boo nërmeeloo jeex na, dara jëfat. Te noo ngi lay xaar ca tournal ba nga wax fi troisième mandat. Yaa ngi naan da ngay def troisième mandat, donc ñaan ko. Bis boo ko ŋaaŋee bu keroogee doo fanaan pale. Yow bis boo ko ŋaaŋee bu keroogee, xam nga ne yow doo fanaan pale. Te yow képp ku takk ci yow war na dañoo amul jom. Nit sa mbokk yi amuñu ko jom, xamuñu lu baax. Bu ñu xamoon lu baax, am jom, xam lu baax, daañu la wax tegg sa tànk, ndax lii ngay def ci suñu kaw la jëm bu ëllëgee. Parce que lu nit ñi subir rek, say mbokk dañ ko subir bu ëllëgee. Doxal rek,